كرامتي قد يدي في قمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. كرامتي قط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بالأبيد اللهم للكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخير غديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit, di leen siyaare siyaaru taalibe, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di sant Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, di ñëw di ànd ak yéen ci jataay biñ tuddee Karaamati Xattu Yeddi fii ci DMN TV. Tey ñu ñëw ak yéen ci wasiya boo xam ne sëriñ bi daf ko dénkoon muritam bu ñuy wax Cheikh Adama Gueye. Cheikh Adama Gueye, xam ngeen ne wax nañ ne mooy ki njëkk a gëm sëriñ bi. Sëriñ bi sax wax nañ ne bind na ko ba wax ne awwalu man amana bi Adama Gueye. Muy ndénkaane boo xam ne texeeg murit bi ci la nekk, mu ngi ci biir àdduna ak alaaxira, bu fekkee ne topp na ko te jëfe ko te tegtaloo ko. Ndax mag ñi dañoon laaj sëriñ bi, ni nga xamee ne saxaaba yi dañ daan ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leen ubbee, mag ñi it daanañ ñëw di laaj sëriñ bi, sëriñ bi di leen ubbee. Dénkaane bii nag fii la tàmbalee, di dénkaane bu am solo, dénkaane boo xam ne bu jar a bàyyi xel la, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Sëriñ bi wax ne: xamdan liman xat aw jaba suala anil lasiina karihu dalala. Xamdan ak cant, xeeti cant yi, liman ñeel na Yàlla mi nga xam ne xat aw jaba daali nay waral as-suala laaj, anil lasiina walis ña nga xam ne karihoo sib nañu ad dalaala ak réer. Nee na xeeti cant yi ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo waral laaj, wax ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo yër téere Yàlla bi, ahlu zikr, bu fekkee ne xamu leen. Mu ngi sant jëmm kooku Yàlla jooju, boromam boobu Yàlla waral laaj ci ñi nga xam ne dañoo bañ a réer. Ndax kuy laaj di tegtaloo ci borom xam-xam yi doo réer mukk, ndax borom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi, al ulamaa warasatul anbiya yi. Kon kuy laaj borom xam-xam yi di tegtaloo fiñ lay wan liñ lay wax, kon doo réer mukk. Musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sawil huda. Ginnaaw cant googu mu sant boromam, mu ngi julli di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy Ahmad, di kañu gën a sant. Wa alihi ak i waa këram, wa sahbihi ak i saxaabaam, ay àndandoom, sawil xuda ña di boroomi jub. Mu ngi julli di sëlmal ci saxaaba Yàlla yonent bi alayhi salaam ak saxaaba yi. Ginnaaw bu mu sant Yàlla mi nga xam ne moo waral laaj ci ñi réer, mu tàmbali nag di dénk sëñ Adama Gueye. Haasa wa yaa Aadamu yaa muriidu in kunta noora rabbina turiidu Fa dum ala ibadati rahmani wala takun min abidin niswaani. Hasa yëgal ne hasa lii yaa aadamu, yow aadama, yaa murid, yow murid bi, in kunta bu fekkee nekk nga turiidu di namm noora rabbina suñu leeri boroom, fa dum na nga sax ala ibadati rahmaani ci jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, nga xam ne mooy yërëm ñépp ci àdduna. Wala takun tabul nekk min abidin niswaani ci ñi nga xam ne ay jaamukat lañ ñeel jigéen ñi. Nee na yow Adama, yow murid bi, yow taalibi bi, yow képp ku bëgg a jariñu, dugg nga ci biir ndenkaane bi. Bu fekkee ne bëgg nga leer Yàlla dotteeku ci sa xol, leeri suñ borom yi nga xam ne da koy dotti ci xolu xejjam yi, bu fekkee bëgg nga ko, na nga sax ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla, te bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu jigéen ñi. Jigéen ñi dañuy dem ba dox seen diggante ak seen boroom, daanaka li ñu waroon a defal seen boroom ñoom lañ koy defal. Ndax ku jaamuwul Yàlla rek di nga jaamu leneen, rawatina nag jigéen nga xam ne seytaane ak bakkan dañoo laxasu ci ñoom ànd ak ñoom. Kun mutaannisan bi rabbikal ajib wala takun waltamisan ridwanahu takun najib. Kun na nga nekk yow Adama, yow murid bi, mutaannisan di wétalikoo bi rabbika al ajib ci sa borom mi nga xam ne mooy aji yéemi ji, waltamisan ta nga daldi sàkku ridwaanahu ay ngërëmam. Boo ko nekkee, boo ko defee kon takku di nga nekk mujib najib, di ku tedd, dik alkarim, di ku tànn, di ku màgg. Nee na yow Adama, yow murid bi, na ngay wétali ko Yàlla foo toll. Ba demee ci Masaalikul Jinaan wax na ne nag wétali ko Yàlla nit mu ngi ko mën a amee ci saxoo sikkar, jàngal Qur'aan wala tudd Yàlla ci anam gu mu mën a doon. Ci la nit ki demee ba dootul wéet mukk, ndax xolam day wétali ko Yàlla fu mu toll. Kon na nga sax ci di wétali ko Yàlla foo toll, ci saxoo sikkar, jàngal Qur'aan, julli ci yonente bi, istixfaar, jàng xasiida ak lépp lu mu doon loo xam dafa jëm ci Yàlla ak yonentam. Na nga sàkku ay ngërëmam, lépp loo xam ne boo ca jàppee am ngërëmal sa boroom, sa boroom gërëm loola, na nga koy wut foo toll. Boo ko defee di nga nekk aji tedd ju màgg ju yëkkatiku ab cër àdduna ak alaxira. Wa dum alal ixlaasi wal mujahada bin nafsi dëhran fatanaalul faayida. Wa kun na nga nekk, wala wa dum na nga sax alal ixlaasi ci ak sell, sell, selliti sellit, wal mujahada ak jihaadante, xeexante, bi nafsi ci bakkan, dëhran faw, fatanaalu kon di nga am alfaida njëriñ ya. Nee na na nga sax ci sellal jihaad ak bakkan. Xam ngeen ne jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan. Ndax nit du mucc mukk, du yegg mukk ci egguwaay ba fekk xeexut ak bakkan ak i mbokkam. Arbaatal aadaai jaahid in turid xaqiqatal jihaadi fiha wajtahid. Na nga farlu ci xeex ak ñeenti noon yi, segam segam bëgg ngaa mucc, bëgg ngaa texe dëgg-dëgg texe, muy bakkan moom mu tudd fii ci téere bi ak i mbokkam, muy bànneex ak seytaane ak àdduna. Ñeenti ñi Cheikh Moussa Ka nee na bakkan ak bànneex ak seytaane ak dunya ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya.
Fekkee ne saxal nga sellal ak jihaat ak bakkan, di nga am ay njëriñ, ay njëriñ àdduna ak alaxira. Wala takun multafitan illa lima yajzibu xalbaka ila rabbi sama. Wala takun, bul nekk, multafitan di gestu, illa lima yajzibu jëm ci ludut luy xëcc, luy bip, xalbaka sa xol, ila rabbi sama, jëme ko ci borom asamaan. Bul gestu lenn, bul gestu jëm ci lenn ludul luy xëcc sa xol di ko jëmee ci Yàlla azza wa jalla. Ndax ngën gi koom-koom kat mooy xol boo xam ne dafa jege Yàlla, fees dell ak leer Yàlla, bëgg Yàlla, sopp Yàlla. Wa kullu ma yaxuulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafuuxu gayraka. Wa kullu ma, lépp loo xam ne yaxuulu dina gaar, dina dox, baynahu diggante moom xol bi, wa bayna rabbika ak sa diggante boroom, fatruk na nga ba loola. Boo ko defee tafuuxu di nga kawe gayraka ku dul yow, képp ku dul yow. Lépp loo xam ne nar naa dox diggante nit ki ak boroomam, diggante nit ki ak diggante xolub jaam bi ak boroomam, loolee nanga ko ba. Boo ko defee di nga raw ku dul yow. Ndax xol mooy nit. Dañuy wax ne xol, alxalbu kal malik fil aadaai. Xol mooy buur cër yi. Ni buur mel ci biir dagam, noonu la mel ci biir cër yi. Waxtu bu jubee cër yi jub, bu dëngee cër yi dëng, su baaxee cër yi baax, bu dëngee ci cër yi bon. Kon na nga sonn ci defar sa xol, fexe ba mu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg lislaam, bëgg gaa yu baax yi. Ndax Seex Sarruux waxoon na: i'lam bi anna ruuxal islaami xubbullahi wa xubbu rasulihi wa saalihiina min ibaadihi. Jëmm ju nekk am na ruux, waaye ruuxuk lislaam mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaa yi Yàlla yi ci jaamam ñi. Kon ak cofeel bokk na ci li gën a mën a xettali ab taalibe ci nitug Yàlla, bokk na ci li ko gën a mën a wallu àdduna ak alaaxira. Ndax bëgg nitug Yàlla ngir Yàlla mooy bëgg Yàlla azza wa jalla. Wa lus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi, wala takkilan ilayhi. Walus, na nga làqu, na nga wéeru, bi rabbika ci sa boroom, wa mil ta nga jedd, ta nga jàdd, ta nga jeng, ilayhi jëm ca moom. Na nga làqu ci sa boroom te jeng jëm ci moom, wa taqihi te ragal ko, ragal ko dëgg-dëgg ragal, wala takkilan te nga daldi wakirlu alayhi ci moom. Na nga làqu ci sa boroom, ndax sa boroom mooy ngën gi ku ñuy làqu ci moom. Wa kullu man lakkal taja laa yarfadu. Làqu ci Yàlla mooy ngën gi rawukaay. Ku làqu ci Yàlla raw nga, ku Yàlla làq nga raw. Na nga jéng jëm ci moom ci say wax, say jëf, sa lépp. Na nga ko ragal dëgg-dëgg ragal, di fuglante ak moom, mel ni yaa ngi koy gis, nga fas ne donte gisoo ko, moom mu ngi lay gis. Na nga wakirlu ci moom dëgg-dëgg wakirlu, ndax ku wakirlu ci Yàlla, Yàlla doy la, di sa kilifa, teel la say tànk ba doo daanu àdduna, doo daanu alaxira, doo fakkastalu. Kon dénkaane la boo xam ne bayit yi bayit yu gàtt la ci waxiin, waaye li mu lëm kenn xamu ko ci ay njëriñ ni mu toll. Kon ñu xam ne rek sëriñ bi, bi muy dénk li sëñ Adama Gueye, murid yëpp dugg nañ ci biir, ndax sëriñ bi moom ay waxam day nuroo jamono ju nekk ak waxi alxuraan, nga xam ne day ànd ak jamono ba noppi ñëpp di ci gis seen bopp, di ci yëg seen bopp, di man di ci jëriñu. Kon ñu ngi koy dénk suñu bopp, di leen ko gën a dénk ni ko sëñ bi dénkaane ci murid yëpp. Kon muhtadiran li kulli xibrin fi adab, xabiri naawin wa arudin wa adab. Yéen ngi àndoon ak seen jataay bi ñu duppee Karaamati Xattu Yeddi fii ci DMN TV, seen mbokkum taalibe Omar Sène Sam.
Ñu ngi leen di jox dox daje incha Allah ci yeneen jataay. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
كرامتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله للكرم. كرامتي قط يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأبيد الله للكرم.